Sama yoon laa bëgg defaraat quoi.
Combat bi dafa nekk combat boo xam ne combat bu am important la suma carrière.
Ci si kanam sama place laa jëlaat si làmb, te incha Allah le 8 di nga xam ne damay jëlaat sama place si làmb.
Man may xale, man maa nekk si yoon, man la làmb gën a yaakaar.
Bu dee bëre maa ko dàq bëre, bu dee doole maa ko, bu dee fit maa ko.
Dama jël combat bi pour wane suma bopp, dama jël combat bi pour bëre ak moom, dama jël combat bi pour daan ko.
Combat bi maa ko gën a soxla téeméer yoon. Man combat bi ñaanu ma ko Yàlla, lu Papa am si man damay seeti leneen.
Su dëggalee boppam dañuy xeex, dañuy bëre, ma daan ko incha Allahu rabbi.
Dama xamul ne loo wax ma yeb ma ba jël ma le 8 na dëggal boppam rek. Papa mi ngi wax maa ko gën a bëgg fuuf làmb.
Su dëggalee boppam mu duma ko daan ko incha Allahu rabbi, te làmb ji du ma 2 minutes su dëggalee boppam ñu bëre man ak moom.
Out move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I
Yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inokaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daayira Moustarchidine wal Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp. Kon ni ma koy defee à chaque fois, maa ngi fii si Guédiawaye, ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy Youssou Ndour, champion bi. Waaw, di ko baaluwaat nag ak baax a baax. Kon li ma waxee rek, man damaa laqale, ah gars yi xamee ko noonu. Di nuyu bu baax a baax Samba Law bi ak ki nga xamante ne moom mooy Gakou 2, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Youssou Ndour, ñu fas yéene waxtaan ak moom gannaaw ba combat am avorté, ci combat am ak ki nga xamante ni moom mooy Mor Kankang. Mor Kankang nag dégg nañ ñi wax ci combat bi ak li nga xamante ne moom mooy làmb tey actualité. Ñu bàyyi Youssou Ndour mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Youssou, maa ngi leen nuyu.
Waaw Fatma, ginnaaw ma sant Yàlla jël sant bi, di sant samay ñaar waajur, di ñaan sama papa fee mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaral ko àjjana ak mboolem jullit. Képp ku dëddu rek maa ngi ñaan Yàlla na Yàlla yërëm te xaral la àjjana. Di baalu ñëpp àq si Tabaski bi ñu jëm, di baal ñëpp àq, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg sax fi. Waaw, di nuyuwaat ñëpp, di nuyu waa Géejawaay bi, di nuyu fi nga xam fekk mi si la baraak, xam ni mënuñu am leen loo xam ne mu moo ko gën muy si la baraak. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp daal. Waaw, di baal ñu baax.
Nuyoo bi am na solo. Di ñaan rek suñu parents yi, kon ni ma koy waxee rek, yal na leen Yàlla may wërsëg boo xam te ne dañ koy def seen poche, ñu mën ñu koo jox, ndax gis nañ wax dëgg Yàlla ni ñu sonnee rien que pour nous faire plaisir. Di wax rek, ah yal na Yàlla yombal lépp ci barke yonent bi. Xam nga ñu am xaru tabaski, am lu ñu toggee, am lu ñu jëndalee ay yére. Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla def ci barke yonent bi. Kon ni ma wax, chacun à son tour. Ah kon li papa di def ak yaay di def rek, ñu koy xool pour mën a toppatoo buñ ci tolloo rek, def li nga xamante ne moom tamit suñu famille nu suñu papa doon defal ak suñu yaay ni ñu doon defal. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Mais Youssou, gannaaw sa combat ak Mor Kankang bañ ko reporté, report bi nan nga ko yëgee ak sa combat ak Mor Kankang, financement bi?
Waaw, sama combat man Mor Kankang maa ngi ko doon pare, ànd samay mbokk, samay xarit, ànd samay papa, samay mag, samay raq, ànd naa si ñëpp. Képp koo xam ne dama daan ànd moom di pare combat rek, ànd naa see moom. Tamit ba si àjjuma nu ma koy yëgee si àjjuma bi, maa ngi pare sama combat, dem def lépp loo xam ne mbër moo ngi koy def pour pare combat, maa ngi koy def jour boobu. Waaw, mais nag lu Yàlla namm la rek. Waaw, Yàllaa ni woon Youssou Mor le 18 du ñu bëre, mais tamit dinañ yàgg-yàgg dinañ daje. Waaw, yàgg-yàgg dinañ daje.
Yaa yàgg di ngeen daje parce que contrat moo leen di lié.
Waaw, contrat moo ñu kii, ndax combat bi yàquwul si Ibulaay, yàquwul si man, CNG la yàqoo.
Cas force majeure.
Yee moo tax nag faaw ñu bëre ko, mënuñu ko ñàkk bañ a bëre.
Ok.
Waaw, di nuyu promoteur bi, di ko masawu, di masawu tamit Mor Kankang, ndax tamit lu ma si ñàkk amaana na loolu la si ñàkk.
Si moom kay nee na lépp lépp investir lu baree bari, nee na li mu ci investir sax investir.
Non, non, man lu ma si investir moom investir ko si.
Mais moom nee na moom moo la ëppale li mu investir.
Non, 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 man lu ma si investir moom investir ko.
Ok.
Man ndax man làmb ji dama ko jëloon au sérieux. Waaw,
Moom nee na yow da nga rëcc parce que jour boobu jouram la woon.
man mënumaa rëcc, mënumaa rëcc, ndax comme que nag làmb ji bëriwuñu le 18 instant amaan na mënu ma wax dara, ndax loo wax fu mais dama ne la loo wax Sénégal duñ ko gëm, comme que jëm jàmbaandoo ñu man moom, kon mënu maa wax leen, mais xam naa ne carrément le 18 bu ñu duggoon foofu ah
Ah. Mais moom nee na jour boobu boo defoon daanu. Ok. Sa le 18 la yow.
non dama ne la lépp dina leer, comme que nag dugguñu sa Amul leen loo xam dinaa sori.
Ok.
Waaw.
Dégg nañ ko tamit moom mu ne ci face to face yeeg rencontre yi ngeen am, gis na ruube yi ngeen koy doon ruube, xam nga ay affaire yoo xamante ne yu metti te la nga doon teg booy bi lu metti di ko kiiwal noonu, nu mu demee woon noonu?
Non, moo day bëre sama ñoo xam ne samay waay lañ ak samay ñoo xam ñoo bokk géej waay. Nit man ñàkk ma fayda, am fula sama bopp. Daa am ñoo xam da doon bëre ñoom ñi di leen agressé, di nangu seen téléphone. Xam nga man fi laa juddoo, fi laa yoroo, fi laa màggee. Moom munul ñëw jugee dëkk ba bëgg ñëw bëgg maa napp, munul nekk. Waaw, lépp nga xam ne fo koy foo temps booy rek fooyee naa ko lépp nag.
Fi nga doon génnee Dégg nañ Balla Ja tamit lu mu Balla Ja ci doon.
Ah. Balla man. Non, kooku du amul lu may wax ak moom, ndax xamul ndax Balla am na fu ñu jaar man moom.
Yéen ñaar.
Waaw, ndax sama combat ma Tonnerre 2 moo ko indi. Kooku amul lu may wax ak moom Balla. Kooku du man moom. Yee xam lu ma sekk moom. Làmb ji jeex ma romb ko ñu nuyoon de saafonte mbalagante, mais ay cadre làmb man ku ma amal sama adversaire moom laa amal problème, mais du keneen.
Ok, mais Mor Kang dégg nañ tamit yoon ne jour ba ngeen ñëwee foofu mooy genre ba ngeen def shooting bi, xam nga nan ngeen da nga doon ruube foofu di joteeg moom.
Non, Mor damay ñëw shooting bi, man xamul fu ma jëm, moom xamul fu mu jëm. Yaa ngi dégg, muy traversé si kër góor gi, man gisuma ko, moom moto la yor, man ma yor oto. Oto moto lu muy jaaree si kanamam, moom gisuma nag, gisuma ko.
Ok.
Kenn gisu sa morom. Ma mbala ko na ko nii nga naroon def ñu laal la fi combat bi du am. Xam nga booy bu mu ki ko supporté woon saaga ma, ma ne ko sekk maa yow at loo may saaga ndax amoo jëluma sa avance. Loolu mooy ni coow li.
Ok.
Bu dee Mor moom na wax lu ko neex, lu ko saf na ko wax, bañuma loolu, mais comme ñi muy àndal sekk maa ñoom loolu.
Ok.
Yee.
Ñu dégg ko mu ne ñu bari daam dañ la jox lu bari parce que dañ koo umpe, mais moom bu dee bëre dàqoo koo bëre, moo la dàq bëre, moo la dàq xeex, te gis nga liñ doon wax doole, moom moo la ëpp doole foofu. Le jour ji daf la naroon a humilier.
Fatma, man mënuma juddoo si bëre, màggee si bëre, ah yoroo si bëre. Man ñi may àndal ñëpp ay mbër lañ. Ba ñuy xale ñun ñuy ànd ñu ay gàqo ay sàmbala, ñun dañu doon tegal ay ñeenti dërëm ñuy bëre. Dégg nga ma déggoo ma? Ñiy fooye bëre di fooye lépp, di dugg si biir barax yi, dem ba àll meew di bëre ji. Xam nga kon kooku mënu maa dàq bëre. Loolu bu ko waxee caméra yi wër supporter seen waa ko ñu wër ko, mais Mor aller ak retour maa ko dàq bëre, maa ko ëpp doole, te buñ jëm jàmbaar la woon mu xam lépp dëgg la. Mooy li ma la wax rek, mooy comme que moom affaire le 18 amul, mënu ma see sori, xam nga. Waaw, mais bu ñu nekkoon jàmbaaroon nañu heure yi boobaa dinaa si sori, dinaa si wax.
Ba félicitation yeeg tak tak yi dina bari.
Non, kon heure yi maa ngi xaay, maa ngi ay xar ndax ñi ma diggoon xar yi moo bari ak téléphone yi. Waaw, sama grand Iba sax diggoon na ma téléphone moom. Yee.
Bu génnee foofu ba tey ñu gis ni combat bi depuis loolu promoteur bi gis nañ sax def na ci benn sortie, mais yéen depuis loolu déggante ngeen promoteur, parce que tamit quoi qu'on puisse dire mooy que ni promoteur bi deful dara, cas force majeure la. Loolu ñu gis ni yéen ngi ci doon dal promoteur, lan moo tax loolu?
Waaw Ibrahima, dañ koy masawu waat rek, dañ koy masawu waat rek, ndax jël sa xaalis financé ko yóbbu CNG fay bañ ñu suba la gannaaw suba làmb ji yàqu. Ñun amaana nañ dañ ci gën a kii rek, gën a góorgóorluwaat muy man Mor yëpp. Waaw, di ko wax Ibrahima suñu moro, daanaka suñu mag la, mais daanaka ñoo bokk génération. Waaw, xam nga tëggoon na combat bu neex, comme que yàlla def na làmb ji amul, kon ñun du ñu gore de, du ñu bëre, wala bu ñu dool du ñu bëre, bu ñu joxee na ñu jël, bu ñu neexalee ñu jël. Dégg nga wala déggoo ma? Yee.
Ok, bu ñu jógee foofu gis nga fan yi làmb, kon li la dal moo dal ñeneen, dal say morom. Ñu gis làmb instant bi gannaaw sax combat yi amut ndax aj nañ ko, blessure yi dafa bari. Ñu gis ni ñiy blessé mbëru ñu mag yi lañ, ku ci mel ni Balla Gaye amoon na blessure combat am ak Eumeu Sène, su ma juumul loolu tax combat bi amul, donte sax combat yi amul. Ñu gis ni Gris Bordeaux loolu dal na ko. Loolu nan nga déggee loolu, blessure yi nga xamante ne ténor yi commencé naa fréquence ci ñoom?
Non, xam nga man loolu moom Omar commencé woon na entraînement, Ndax benn bi dem naa saal, mu woo ma nam foo nekk, ma ne ko maa ngi ni soo génn saal, mu ne maa ngi ni saal ba. Kon mën na fa gaañu tey, mën naa gaañu. Waaw, ndax man moom mën nañ bu ñu gisante tey, balaa ñoo gisante waat mën na mat 2 semaines wala 3 semaines wala weer. Xam nga tooguñu, fréquenté wuñu daal lu bari, lu ëpp daal téléphone la ñuy déggante. Ba ma déggee ni blessé na, woo naa ko téléphone, ma sawu ko, loolu laa war a moom. Def naa loolu, woo naa ko na ko mbër mun maa ma ko ba xam affaire bi nii, moo wax ma nice. Kon mënu ma sori si ay médicalam ndax loolu.
Première fois mu def ko sax.
Non, moo ngi koy mës a def. Omar, ku ne xam nañu làmb yàgg na am ay nit taxaw na yàqal làmb ji, mun du yàq làmb ji. Omar, combat yi ñu koy muy ñàkkat yu muy daan yëpp day feebar, xam nga ñëw bëri si, Yàlla may ko ndam, yéen sax Yàlla may ko defet. Noonu la fa demee rek, comme que léegi.
Kon bëri na ay blessures yoo xamante ne Youssou Ndour xam na ne kii dafa am blessure.
Non si, ba si combat Modou Boy Niang bi passé, ñun bokkoon nañ si ñu doon bës tànk bi, ndax ñoo doon ànd combat bi entraînement guddee bëccëg le 31 décembre, ba mu xëyee dem géej di daw 100 mètres, blessé na foofu, mais dafa am na ngorom dem bëre ji yee.
Gris Bordeaux ak Ama, Ama toog 5 ans, 4 ans la woon, léegi gars yi nee nañ 5 ans ndax Gris Bordeaux mu am blessure. Nan nga gisee tamit ba tey loolu noonu, tey carrière u Ama Baldé, noo ko gisee en tant que frère?
Ah, sël bu ndaw moom du ma si sori moom. Day gën a métti si ñoom rek.
Borom del.
Waaw, day gën a métti si ñoom ndax lu muy gën di toog day gën di am doole. Ama, waaw.
Kon 5 ans yi pénalisé wu ko?
Non, kii xale la, wàññiwu ko dara. Ama am na ay nit, am na ay nitam ñoo xam ne bu toogee bëriwul day yëkkati xaalis jox ko, mais tamit mu bëri woon daa neexal làmb, ndax ñun bu ñuy dund bàqu Ama wala ñuy gis géewu Ama, ñun daf ñuy neex yee, waaw.
Beneen bi mooy fan yi gis nañ li nga xamante ni moom mooy sortie mbër yu mag yi. Modou Lo def na sortie, Eumeu Sène def na sortie, Balla Gaye seen tono def na sortie. Mais tey yooyu ban jàngat nga ci am bu ñëwee ci sortie Modou Lo? Gis nañ ko mu def benn sortie moom it recadré seen ay rakkam ci affaire comme entre mbër VIP ak mbër yu ndaw yi, Eumeu Sène pareillement, Balla Gaye pareillement. Mais ñoom ñett nan nga gisee seen sortie? Gis nañ ñëpp polémique yi bari na ci ñoom.
Waaw, man sama mbokkum mbëri ndaw yi laay wax, di wax ñii ñoom Balla Gaye, ñoom Modou Lo, lu ñu am am nañ ko ba noppi. Xam lu ñu war def ñun mooy liggéey suñu life, ñafe, ñoom lu ñu am ñu am ko, ndax gënuñu lenn. Loolu mooy wax ji, man loolu laa gis te loolu laay tëddee di ko yeewaale, di ko nelawaale.
Kon d'accord ñi génn di leen clash, d'accord?
Non, xam lu ma gëm, ñoom lu ñu am dañ ko war a am, luñ fu ñu jëm dañ ko war a jëm. Lan la du fit, fulla, fayda, am nañ ko, am nañ ko, waaw.
Kon le fait que ñoom ñu ne ñoom ñoo ñoom gaay naan wala sa mbokku mbëri ñenn ji ne ñoom ñoo yàq làmb ji, loolu d'accord ci?
Non, gis nga làmb ji fu mu toll nii daam loo xam ne dafa taxaw, loolu moo téye làmb. Mais mbëri mag yi gaa, mbëri ndaw yi li ñuy bëre moo war a ëpp sax mbëri mag li ñuy bëre moo ëpp. Mais mbëri mag yi tamit di bëre tamit dafa baax, day dundal làmb, xam nga. Mais tey comme ay Balla Gaye, ay Modou Lo, ñooñu daanaka ku nekk ay benn at la dese, ay ñaari at, ñooñu jaruñu sori si ñoom di wax ak ñoom. Ñun nañ defar làmb ji, ñun jeunesse bi nañ defar làmb ji ba mu neex, te mën nañ ko. Ñun bu ñuy bëree ay mbooloo ñuy topp, comme ñoom leen licence bu ñu am, ñoom moom ñun moom la ñu am. Dégg nga wala déggoo ma? Kon nañu ñafe, loolu laa ko gisee, waaw.
Fi may jeexalee ak yow mooy polémique bi am fan yi école de lutte Balla Gaye ba tey. Yéen nag da ngeen a xew chaque année rek ak polémique bu bees. Lamine Golo di ko nuyu au passage, Sambala ba yaa jënd mango baxal bi teel ma ba pare, di ko nuyu au passage. Ñu gis ni am na benn sortie bi Omar def moom ci diggante moom ak Lamine, que ni Lamine du sama entraîneur, suma xarit la. Ñu gis ni dafa jur polémique, ñi ne warul woon waxee nii, ñi ne warul woon waxee nii. Loolu nan nga ko déggee en tant que frère, yow it bu nekk école ba, nan nga ko déggee?
Waaw, maa ngi nuyu sama papa Lamine, di ko siyaar bu baax a baax, di ko bëggee, ndax metti woon na trop moom mu jàpp, ndax sama papa ba mu ma koy dénk loolu yàgg na. Lamine Golo maa ngi koy nuyu bu baax. Omar tamit sama lépp la, sama kilifa la, mooy sama papa moo tamit.
Ma yaakaar sa doom la.
Omar Balla Gaye.
Balla Gaye salal la yow.
Non, ba sama papa Balla Gaye moom la ko tuddee.
Waaw, Sa doom la wala Balla Gaye yaay doomam?
Balla Gaye mooy sama papa.
Ah, nga dëgg, waaw, sa ñaari baay.
Sama ñaari papa lañ. Waaw, comme ñoom ba ñuy ànd ñun fekkewuñu ko. Xam nga tamit bu ñuy coow, man sama mag moo bokkal benn baay mi monsieur. Xam nga mos noo xuloo nit ñu ñëw di ma wax, man leen ñaari mag bu ñu xulooyee yoonu xale nekk si. Te sama amaana sama yoon nekk si diggante Lamine at Balla Gaye, ndax suba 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 Balla Gaye at Lamine mën nañu àndaat. Suba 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 Lamine at Balla mën nañu àndaat. Daanaka so ndax bu ñu nee Lamine Golo lu ñuy wax Lamine bu kan, kon jeex na.
Lamine bu Balla Gaye.
Waaw, ñoom ñaar ñoo defandoo seen formation nekk école ba Baye Balla teete leen. Xam nga ba Baye Balla jël kayit bi jox ko Lamine école ba, Lamine nekk suñ course. Ñun Lamine suñ course la. Waaw, képp ku nekk école de Balla Gaye rek Lamine mooy sa course, mooy suñu entraîneur. Ndax bu ñuy bëree mooy ñëw toog 16. Suñu mbokk yi lu ñu jege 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 Lamine mooy mujjee jege. Muy manat Balla Gaye de combat yi mujj yëpp Lamine moo toog 16. Kon amaana na xëy na am na ay mbir am suuf. Xam nga ku si nekk ñoom ñaar tàmm nañ lii sax ñoom ñaar, mais ñoo ngi leen man moom sama yoon nekk si. Waaw, en tant que frère nag dama leen di ñaax rek, xam nga muy si côté Lamine si côté Omar, di leen wax ñoom ñaar soow at caakiri la rek, nañ yëngal lañ naan, nañ suukar lañ naan, coow xaju si diggante bi.
Te coow xaju ci
Ndax Omar ku ne xam ne mooy suñu leader, Omar mooy leader école de Balla Gaye, coach mooy coach école de Balla Gaye.
Lamine Golo.
Waaw, kon amaana na réeroo moo am rek waaw.
Mais jàpp nga ne wax jooju dafa juum wala Balla ni mu ko waxee ak ni ko gars yi kiiwee du benn?
Waaw, ni ko Omar waxee tamit loolu tamit dëgg la, ndax Lamine ñun mooy suñ course, ñun Lamine mooy suñ course. Comme que Omar tamit moom mbër mu mag la, champion la, dem na fu nekk. Xam nga combat yi mujj Lamine mooy toog 16, mu tamit Lamine ñooy course moom kenn xamul lu mu wax moom ba bàyyi.
Oh, kenn xamul ko.
Mais
Da ngay jàpp ne comme ni mu communiqué moo baaxul Ok.
non, noonu la fa demee rek. Waaw, mais Omar moom dara nekk si xolam, ndax lu mu wax léegi léegi bu subaa pare na si. Yaa ngi dégg moo Lamine bu ñuy déggante bu ñuy waxante ñooñu lii ay vocal, ñooñu defante lépp, ñooñu wax ay estati.
Kon dañ leen di ceeñ.
Kon
Lamine nee na Balla Gaye da ko bëgg a may buzz, nee na buzz la Balla bëgg a créer seen diggante.
non, loolu la baax. Lamine ci moom Lamine ci moom dafa war a gën a yokk Sénégal,
Est-ce que du buzz? Kon mais bii yokk na coowam de.
moo gën a baax na baax.
Est-ce que nekkul Balla dafa day ceeñ ci gars yi pour bëgg yokk buzz kii la wala ñoom ñaar est-ce que nekkuñu dañoo teg dil gars yi?
Non, Lamine kay bësam yokk na bu yàgg, mën na nekk de, ndax ñun dañuy teel a tëdd.
Ci ligne bi nga leen di bàyyi.
Waaw, ñun dañuy teel a tëdd, mën na nekk daal ñoom.
Aha. Aha.
Waaw.
Balla dafa am benn wax bu mu wax, mu ne ñoom bañ ci tolloo moom les deux ak Elton dañ daan dem ci sëriñ di bokk benn sëriñ di ànd. Est-ce que loolu am na école de lutte Balla Gaye? Loolu fa amoon ba tey am na école de lutte Balla Gaye, comme yéen booy ngeen bokk benn sëriñ di ànd di kii woon am na ci.
Waaw, loolu du jeex, loolu du jeex, ndax ñun ñuy dëkk si la baraak at ñe damay ñëw Fils de Balla, Fils de Balla bi bëre ji, man su ma ñëwul wala Samba ñëwul wala Gàkku ñëwul, du nangu sax kenn laal ngembam, te dañ koy yóbbu say suñu sëriñ, muy yóbbu say sëriñam.
Noo ma yéen ñi nekk si kër mais yéen école ba. Da ngeen échanger tey sëriñ.
Loolu problème loolu, ndax bokkuñu ay adversaire. Man lu ma war a am Fils de Balla mënu ma ko xañ, lu ma war a am Thiat Daouda Fall mënu ma ko xañ. Yàlla moo ñu bind, te ba mu ñuy bind tàggu leen ñoom ñëpp, dañoo xëy ñu bokk daje si école ba. Kon man mënu maa soxore Thiat Daouda Fall wala mënu maa soxore Fils de Balla wala ñoom Garga, ndax làmb ji man mënu moom Balla Gaye daa mën a lekk làmb ji yëpp wala xaalis bi yëpp, ah mënul nekk. Loolu yàlla rek a mën nekk fépp, moom yàlla rek a mën.
Nit mënul nekk fépp.
Waaw, yee noonu la fa demee.
Amaan mbégte contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon ki nga xamante ne moom mooy Youssou Ndour. Wax dëgg yàlla wax yi macha allah lépp rafet na. Kon li ñuy wax àdduna, Lamine moo naan àdduna yàllaa ko moom wax.
Àdduna Lamine boobu la jéene boobu xew, àdduna yàllaa ko moom, àdduna yàllaa ko moom de kës, àdduna yàllaa ko moom.
Mais àdduna am solo, mais àdduna am solo.
Waaw, noonu la fa demee nag. Waaw.
La ngay tàggatoo?
Waaw, di nuyuwaat ñëpp, di siyaaraat ñëpp, di nuyu waa école de Balla Gaye, xam ñu am ñu fa am combat yàlla na yàlla may ndam, ku ñu fa amagul combat yàlla na yàlla may ko combat ñu am ndam yi sedd guy. Du nuyu géej waay bépp, su mu nee géej waay loxo Alioune Seye de laa koy teg, ndax mooy suñu grand, Moom moo ñuy teet, waaw, moom moo ñuy teete, mooy yeewu fajar dagg ay nelawam di ñu yóbbu dindi.
Chéri événement la.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax. At big muy Balla Gaye 2, di ko siyaar, di ko nuyuwaat. Xam nga Mbës Pata, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, papa Mbës ñoom lom fo.
Mbës pata, Mbës léegi rës na.
Non, kon Mbës xam nga dañ ko dana tàmm terme boobu, mais Mbës moom bu ko déggee sax daf may mere, mais maa Waaw, Mbay mooy pata.
Léegi mooy pata.
Mbës maa ngi koy jégalu sax li ma wax, ndax moom mën na ko dégg sax mere ma.
Mbës nga naan pata tey nga dee.
Mbës maa ngi jégalu, mais dama ni du nuyuwaat ñëpp. Waaw, comme ñu may jàppale su ma amee combat, ku si mel ni Fara Ndaw. Fara Ndaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, ndax su ma amee combat da siy jàpp bu baax. Lat Diop, Lat Diop moom kooku moom waa géej waa amatu luñ koy fayee, ndax lépp loo xam ne warloo na ñun rek moo ngi koy def, di ko jaarale si Omar Mbaye. Omar Mbaye lépp loo Lat Diop warloo moo ngi koy def suñu diggante. Du nuyu Pape Mama Fall, an Ndaw, Kéba Kanté, Ndongo Lo, Adou Mbaw, sama yaay Anta Der, ah képp koo xam daf may day sonn sama combat rek. Di nuyu ñoo xam ne ñoom lay àndal dem entraînement, ku si mel ni ñoom Samba Lobé, ñoom Sita Gàqu de, xam nga sama gars yi ñu may wutali gàllaaj, ñoom Laay Jee, ñoom Taala, ñoom Modou Tuba, Mbay Fall, ñànka ñànka laa mayoon drapeau bi, ñànka Kër la Lion, patron gaynde yi tamit simb, patron gaynde yi laa ko mayoon, laa mayoon victoire bi. Di nuyu waat ñëpp, di nuyu géej waaye ak sama waa dëkk, waa Jaaminaar, Rosso, Xuma, Dagana, ah bokk neddo Rosso, Modou Gueye maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Modou Gueye président jàmbaar, ak ñoom Ibba, ñoom Daara Mbay, muy waa ASC jàmbaar ancien ya, ñoom ñëpp maa leen nuyu, jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Daara Mbay nga xam ni fa la gaa yi di toog di waxtaanee di naataaye. Sama booy waa cité bi xam ni suñu amee combat duñ lekk dootuñu naan, fukk yi ñu am dajale ko pour wuttu set. Maa leen nuyu bu baax, di ziar ñëpp, di béggewaat ñëpp, di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg te sax fi, ak mboolem jullit, yàlla may ñu xaru Tabaski.
Sama yoon laa bëgg defaraat quoi.
Combat bi dafa nekk combat boo xam ne combat bu am important la suma carrière.
Ci si kanam sama place laa jëlaat si làmb, te incha Allah le 8 di nga xam ne damay jëlaat sama place si làmb.
Man may xale, man maa nekk si yoon, man la làmb gën a yaakaar.
Bu dee bëre maa ko dàq bëre, bu dee doole maa ko, bu dee fit maa ko.
Dama jël combat bi pour wane suma bopp, dama jël combat bi pour bëre ak moom, dama jël combat bi pour daan ko.
Combat bi maa ko gën a soxla téeméer yoon. Man combat bi ñaanu ma ko yàlla, lu Papa am si man damay seeti leneen.
Su dëggalee boppam dañuy xeex, dañuy bëre, ma daan ko incha allahu rabbi.
Dama xamul ne loo ma yeb ma ba jël ma le 8 na dëggal boppam rek. Papa mi ngi wax maa ko gën a bëgg fuuf làmb.
Su dëggalee boppam mu duma ko daan ko incha allahu rabbi, te làmb ji du ma 2 minutes, su dëggalee boppam ñu bëre man ak moom.